Asalaamaaleykum mbokk internet Kéwoulo TV, ku ñu gis fii xam ne ñu ngi fii si Yoff Layène. Sama ginnaaw mausolée Seydina Libaas Laye, ñu gën ko xam si Maam Limaamu Laay. Li ñu fi indi mooy mariage yooyu nga xam ne chaque le 2 janvier dañuy boole ay nit ñu bëri, may leen si benn bés. Ñu ñëwoon fii seet mbir boobu nu mu demee ak contexte bu doy waar bi ñu nekk muy Covid 19. Terewul ñii ay doom ay sëtam, am na ay nit ñu bëri ñoo xam ne ay mbokk, ay góor ak ay jigéen ñu boole may leen fii si Yoff Layène.
لله الذي حلل النكاح وحرم الزنا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الخير بين آدم جوب ngos ngom. أشهدوا يا ملائكة الله ويا عباد الله الصالحين أن الله حلل بين آدم جوب ngos ngom كما حلل بين آدم وحواء بصداق معلوم وبشاهدين عدلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, fas yéene wax ci turu fédération ak groupement central. Man maay Alaaji Sow, di vice président groupement central, di chargé wu tam lépp lu jëm ci wàllu mariage yi ci fédération. Tey jii li tax mariage yi demee nii mu demee nii tey, ñun ñëpp xam nañ contexte bi nga xam ne moom la foofu la jamono ji toll, muy mbas mi nga xam ne mu ngi fi, muy Covid bi. Yàlla dogal dañu bañ dajale mbooloo mi ak boo xoolee depuis appelu daaw, lépp luy activité jëm ci diine ji dañ ko suspendre ndax mbas mi. Ba fi ñu toll tey ji, ñu ne kon ziar bi nañ ko jël def ko ci beneen façon. Façon biñ ko defee mooy dañuy jël dëkk yëpp tas leen ci wàllu ziar bi d'abord, laaj leen seen ñu indi seen cotisation, seen participation li ñuy ziara xalifa bi. Loolu biñ ko dajalee ànd ak président groupement central El Hadji Omar Ndoye Diadio dëkk Yoff ak El Hadji Libaas Ñaa dëkk Cambérène, ñoom la ñuy jox ziar bi nga xam ne diine ji daanaka ziara xalifa bi at mu jot ñu yóbbu ko pour bañ dajale mbooloo mi. Ci wàllu mariage yi itam ñu dajale, ñu ne nañ ko tas Cambérène, Yëmbal, Malika, Ndakaaru, Bargny, Tëngéej, Caaray, fépp ba Ñàkkurab, ku si ne jàkka jafa ne ak imam ba ak représentant xalif bi, ñu organiser mariage yi foofu. Waxtu wii may wax ak yow, dëkk yëpp ñoo defandoo même heure, kenn ku ne yaa ngay organiser fa ne. Boo demee Cambérène lu mel nii mu nga fa, imaam Njilloo jiite ko. Soo demee Yëmbal, ku mel ni imaam Seydi Gaye nga fa. Soo demee Ndakaaru, imaam Paaba nga fa. Soo demee Malika tam, imaam Saxiira nga fa. Noonu la continuer ba Bargny ba Tëngéej, comme ni ma ko waxee. Imaam yi nag suñu paree dajale loolu lépp tey, comme niñ ko defee fii si Yoff, imaam Ousmane Sylla miy jiite ko. Suñu noppee si la ñuy jël nag nombre bi nga xam ne moom la ñu maye, comme niñ ko doon defee sa jàmmalaay nga xam ne dañ ko daa boole ñëpp ne maye nañ temps. Loolu la ñuy def tey bu ñu noppee 18 heures incha Allah, publier ne waa la communauté Layène kat si turu xalif général de Layène maye nañ temps si mariage yi année 2020 bi, 2021 bi. Mais pour le moment nii li tax mënaguñ kaa joxe mooy li ma wax, dëkk bu ne yaa ngi koy def, Yoff a ngi nii ñu ngi koy def, gis ngeen ni ñu koy defee te noonu lañ koy defee fépp. Loolu mooy wàllu mariage yi. Bokk si itam comme ni nga ko xamee ñun ñëpp mooy mariage yi. Gis ngeen yéen ñi fi teew, bu ngeen gisee yii yéex a ñëw mooy ñii ñaan si dañu yéex a ñëw, wala ñenn ñi maye yéex a ñëw, te duñu maye benn sëy boo xam ne kilifa gi teewul, ki nga xam ne mooy waajuram, si bu dee si côté ku góor gi wala côté ku jigéen. Loolu moo tax ngeen ñëw tey fekk mbooloo mi nii mu toll nii, ndax tànt bi daf feesoon dal, gisoon ngeen ko, mais nit ñi wàññeeku di dem di dem di dem, ku ñu may nga dem, ba ñi nga xam ne dañ tardé ñoom la ñuy mayee nii. Bu ñu paree nag dajale ko incha Allah 18 heures ñu publier ko, wax ñëpp li ñu maye ñaata la. Loolu daal mooy kiiwu maye ren bi, noonu la demee. Wàllu ziar bi ak mariage yi xaaruñu si autorité, xaaruñu si kenn.
Communauté Layène ñooy jóg ziar xalif général des Layènes, muy lu yàgg loo xam ne sa waajur la woon Seydina Mandione ba léegi noonu la ñuy demee itam. Laayeen yi ñooy ziar seen ab xalifa, xaaruñu ci état, xaaruñu ci kenn, toujours ñoom ñooy jóg lu ñu am loolu la ñuy dajale dem ziar seen xalifa comme ni ko ñëpp di defee, di ziar jotee noonu lañ koy defee, mais du état du kenn ku ñuy xaar ci lii. Waaye ñi fiy maye ñii ñëpp Yàlla dogal na ñëpp masoor nañ, may ñëpp masoor nañ, mais nag Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam si doctrine am njàngaleem daf ne xale bu jigéen bi juddu ci bésu ñu bésu tuddam nañ ko wutal borom kër pour sange ka. Xale bu góor bi juddu it bu bésam dellusee ñu dugal ko néegu góor moo ñu xar fal ka. Loolu ci rythme boobu la ñuy demee ba léegi. Moo tax bu ñu nee dañuy may ay xale, loolu am na, ndax Kër Baay Laay njàngaleem loolu la. Ku juddu rek di jigéen bu bés si bésu ngénteem lañ koy utal borom kër, dañ koy xutba comme nii joxeel ka can. Su Yàlla dogalee xale bu jigéen bi màgg, xale bu góor bi màgg, ñu bëggante, sëy bi dañ koy wéyal, kenn du ko xutbaat, ndax can tàbbi na, fas nañu ko, am na sëy. Su fekkente ne nag xale bu góor bëgguñu, bëggante wuñu, dañ koy di te bëriwul sëy yu ñuy dindi, ndax la plupart li tax bëriwul mooy toujours dañ koy gunge. Bu ñu ko mayee ku góor ki, côté ku góor ki ak côté ku jigéen dañ koy gunge. Côté ku góor gi parents yi léeg-léeg ñooy jënd ay couches, ñooy def nangam ak nangam, di toppatoo, di jàngal xale bu góor bi ne kii mooy sa jabar, di ko jox nde damay yóbbul kër diw. Xale bi tam bu demee ba dëgër dañ naan kaan demal yendu ji, di ko yóbbu muy yendu pour ñu xam ne xale bu jigéen bi kat kii mooy borom këram, xale bu góor bi kii mooy jabaram, pour sangewu. Xale bu jigéen bi dina dem ba nga xam ne bu màggee dina miin kii, te itam keneen ku ko mënoon a dogaale ci mbedd dina leen dama am borom kër. Loolu mooy importance su may xale yi. Bëriwul sëyu xale bu ñuy dindi, parce que niñ koy topp, dañ koy toppatoo, di ko sàmm, di ko sàmm, di ko sàmm ba keroog muy dugg si muy mat. Duñ jébbale kenn nag te masooro, amul benn kenn ku ñuy jébbale te masooro. Da ngay dem ba dëgg nekk mag, toll si néegu, dugg néegu góor wala dugg néegu jigéen, ñu tab ñu joxe la nga dem sëy. Sénégal pays laïque la, si pays laïque te ñun ay citoyen lañu. Ni ñu fekkoon mag ñi tënku si loolu la ñuy tënku. Terewul nag Yàlla suturaal nañu ba li mu nekk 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 pays laïque, mais diine fi dafi samp te du fi jóg. Mooy ya la preuve, wax naa la ko, yar nañu xale yi ba ñuy nekk xale lañ leen may jëkkër. Ku ñu may jëkkër, tàmmal la, wan miinal la sa jëkkër ba nga xam ne kooku doo tala mooy. Xale boobu du tala mooy, ndax xam na ne am na borom kër. Xale bu góor bi itam xam na ne kii mooy jabaram, kon talu la foy. Kon loolu yar boobu Yàlla dimbali nañu ba saxal nañ ko ba nga xam ne xamuñu kii. Tàmmal nañu sunu njaboot sikar, xamuñu fecc, xamuñu musique, xamuñu leneen. Laay bañ na ko ba laay laay la ñuy nuyoo, loolu la ñuy fowe, mooy sunu lépp. Kon xal loolu atteb sariya moom Yàlla dimbali nañu ñun, dañ la ba la yàllay tere la ñu bàyyi, la yàllay tere la ñu bàyyi, lay teel a jàngal ñu moytu loolu. Moo tax amuñu problème boobu fii ci communauté Layène. Mbiru teen bi niñ ci mën a wax mooy fekk mag teen bi Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam moo ko signalé woon, bàyyi ko fi keroog ba muy gàddaay di dem ba tollu foofu. Booba teen bi newu fi leneen, ndax mag ñi gisu leen teen ab sam-sam bi. Ñu ne ko Limaamu gisuñu lu yaa ñu ëpp ab gis-gis, mu ne xalaas yenn ay na gàtt ab gis-gis. Teen ab sam-sam bi ji làngoog taaxam urus mi ak taaxu xaalis mi. Jamono di dox te ba muy wax loolu 1886 la, ba 1909 mu génn àdduna, ñu denc ko fi mu doon wax taaxam urus mi. Ñetti fan si ñetti fanam ya mu tëdd te denc ñu ko fa la teen bi balle. Kon teen ba mu signalé woon balla na. Teen boobu nag muy teenu fajub aajo. Yaa ko wax, ku ne xam nga géej, gis nga ni mu wexe fii géej gi ne nga mën faa matul 100 mètres nga mën fa am ndox mu neex, kon du hasard. Te feneen foo ko mënoon def itam doo ko fa am, kon du hasard. Njariñal teen bi buñ ko doon topp fii di ko kii, mën nañ dem ba ginnaaw ay mën nañ si wax lu bëri, mais la ci am solo mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, sam-sam li maa suri ba mooy lii rek, loo jublu si ndox mi rek si luy faj, loolu la lay fajal.
La yonente ba waxoon si ne ma sam-sam loo si jublu la lay fajar. Boo demee si teen tam, loo ci jublu rek ñaan sa soxla, loolu la lay fajar. Bëri na ñu fiy ñëw nag di ko wut, bëri na ñu ko soxlaa, ñu koy ittewoo di si faj seeni aaju, te Yàlla ngi si def sutura ba tey gisaguñu kenn koo xam ne contesté na mbir moomu si wàllu teen bi. Waaw, lii mën nañ si jàng lu bëri. Liñ si mën a gën a jàng mooy fi jamono toll. Ñun ñëpp koo wax mu ne jamono yàqu na, waaye suñ delloo si njàngale mag ñi, lu jamono yàqu-yàqu dinañu fi bàyyi. Mooy ku ne xam nga mooy Yàlla bëri na, waaye suñu feyee ba sange ñëpp, kenn ku ne ku war a am jabar am jabar, ku war a am jëkkër am jëkkër, dinañu waa dimbali si lu bëri ba mooy Yàlla gi mën naa wàññeeku. Te loolu fa la jamono toll. Soo xoolee si wàllu ñi nga xam ne tey dañ naan ay célibataire lañ, taux bi ni mu bëree ña ak moo indi, mën naa indi lu bëri sim fo. Kon fexe ba def nii ñëpp roy ka moo ëpp, moo gën a dalam xel toog bañ kaa def. Kon lii liñ si mën a jàng rek mooy kon na ku ne xam na ne lu baax la, te itam du luy fo, parce que kii bëgg da ngay bëgg kii ñu xam ne yow bëgg nga ku jigéen, ku jigéen ki bëgg na la, ñu waxtaan ba consensus am, waxtaan ak parents yi ba consensus am, ñu soog a maye. Bu sa baay bañee, ñu teg ci suuf, jéem a maslaa nag ba xam ndax dina nangu. Su nanguwul nag ñu bàyyi. Yow ku itam du ñu mayee ñaar ñu bëggantewul, ñu mësul a gisee sax duñ ko maye. Il faut ñu toog waxtaan ba mu wóor ñu ne dëgër, ñu soog kaa def. Loolu itam amu fi, amul géwél, amul tëgg, amul géer, amul lawbe, amul pël, amul, ñëpp a yem si Yàlla. Bañ nag ba nee nañ la ñëpp laay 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 la ñu sant. Seydina Limaamu Laay, sëtam yëpp, ñëpp ak njaboot laay ñëpp a maase. Fii amul géwél, amul tëgg, amul dara, ñëpp a maase.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. May naa Adama Diop Ngoos Ngom soxna si faratas Yàlla, sunnas Muhammad, si ndigalal ñaari waajur.
الحمد لله الذي حلل النكاح وحرم الزنا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الخير بين حبيب نجاي ومام خدي الله جاي. أشهدوا يا ملائكة الله ويا عباد الله الصالحين أن الله حلل بين حبيب نجاي ومام خدي الله جاي كما حلل بين آدم وحواء بصداق معلوم وبشاهدين عادلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. الخير بين حبيب نجاي ومام خدي الله جاي، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بحرمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله
Gis ngeen li fi xew, gis ngeen li ñu wax, gis ngeen ni ñu ko defee. Mu nekk mbir bu doy waar, mbir bu baax, mbir ba nga xam ne Sénégalais yëpp dañ see war a roy, këru diine yi nekk Sénégal tamit dañ see war a roy. Kéwoulo TV mu nekk chaîne d'investigation, chaque jour di dox seen bànneex. Ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon.